Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 27 ci Ramadan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru avril ci atum 2023. 27 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Muy ñaan goo xam ne mat naa baril ci fan yu mujj yi ñu nekk ci koor gi, rawatina ci guddi yi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadisu bis bi jëleef na ci Ibnu Omar, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na muurum koor mu nekk saax, maanaam ñu koy nattale ci 2 kilo léebar ci tàndarma wala ci pepp. Farataal na ko ci ab jaam wala as gor, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te ñu nekk ay jullit. Xadis bi dëppoo nañu ci. An Ibni Umar radiallahu anhuma qaal farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri saan min tamrin aw saaxan min sha'ir ala alabdi walxurri walzakari wal unsa walsaxiri walkabiri min almuslimin, muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yi tegal 36 simili, tisbaar 13h33, benn waxtu wu tegal 33 simili, takkusaan 16h33, 4 waxtu yi tegal 33 simili, timis 19h23, 7 waxtu yi tegal 20 simili, gee 20h34, 8 waxtu yi tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yi tegal 51 simili, di so 19h19, 7 waxtu yi tegal 17 simili. Waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5h28, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 8. Waxtu dog wi 19h23, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 3. Yàlla na nu Yàlla nangul ca nangul leen, amin.